Jërëjëf Ablaye. Ablaye, waroon nga bàyyi nag benn tampon musical, ndax xam nga docteur Ousmane Gueye talul sunu kaf yi nu nekkee. Ñoom dañoo am yitte, am lu leen jaaxal lool. Docteur Gueye, am corona, am waame gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Wax ji am na solo lool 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 lool.
Non, nee naa ko docteur talul sunu kaf yi mag Aba. Ñoom fi mu ne xam naa dinañ ne ay fu nu jëm, ndax ñu ngi doon xeex corona, waame gi ñëw don, mais dafa mel sax dafa daal di jël la vedette quoi.
Waaw, doy na waaru. Maa ngi lay nuyu, Alaaji Assane, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf Guèye.
Di masawu ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, waame bi doy na waaru. Mais ñaan Yàlla rek, Yàlla def ci saafara.
Amiin Yàlla.
Mais mooy ci kaw li nga wax rek, ñu génnee mooy jàppale nit ñi. Rapidement di mën a dellu gannaaw, parce que boole Covid 19 ak inondation, ñi xam inondation lu mu mën a indi yëpp ci yenn jàngoro. Doy na waar, nañ ci teel a jóg. Heureusement que décrété nañu plan Orsec bi. Ñu matérialiser ko ci ni mu teelee, defe naa dinañu arranger trop.
Maintenant xam naa stratégie aussi, elle va évoluer, la stratégie par rapport à la santé, je veux dire. Xam naa il faut mu évoluer moom.
Waaw, xam nga, en fait, heureusement que depuis quelques semaines, ministre de la Santé et Action sociale daf ñu ñaax ne il faut programme yi yëpp yëngatu. Il faut programme yëpp jóg. De ce fait, programme national de lutte contre le palu, gis ngeen chimioprophylaxie bu ñu nekk di def à travers le Sénégal, programme tuberculose, programme VIH, ñëpp ñëpp, les maladies tropicales négligées, ñëpp jóg nañu tegaat seen stratégie ci yoon, commencé ko dérouler. Bien que c'est vrai que pendant pandémie bi kenn daaw leen dëkk noonu bu baax, mais ñi ngi doon dérouler. Mais dañ ko gën a accentuer. Et je pense que actuellement ci lañ ko gën a war a intensifier vu inondation yi tey jii. Ah, ñoo xam ni palu bi mun na indi recrudescence palu. Surtout zone yoo xam ne demoon nañ ba nekk pré-élimination. Ah, bu inondation amee, day am eau stagnante, eau claire yooyu. Bu amee eau stagnante, larve yi mun nañ fa développé wu, palu bi gën a yokku. Donc il faudrait que ñu gën a góorgóorlu ci mbir mi. Damay wax encore heureusement que ñëpp gis nañu service d'hygiène, équipement bu ñu jot a am semaine passée. Plus de 40 véhicules yëpp motorisés, motopompe ak yooyu. Defe naa dinañ ñu dimbali ci pulvérisation au niveau national. Loolu defe naa lu am solo la. Parce que programme, xam nañ maladie diarrhéique yi, xam ngeen ko, choléra, yooyu yëpp mën nañ am. Ñaan Yàlla musal ñu ci yooyu. Parce que defe naa Covid 19 bi rek doy na.
Oui, maintenant boo gisee ni mbir yi tëddee nii, bon, du ma météorologue, waaye dafa mel ni dafa laal àddina yëpp. Ah, yëf yi dafa mel ni ab benn xeetu dérèglement. Kon il faut que ñuy anticiper avec les de grosses mesures. C'est-à-dire xaw ma nag man lu ne ci poosu nguur gi ak seen tolluwaay, parce que wax dëgg Yàlla sori naa les lieux de décision, mais dama am yaakaar ne état quand même dafa am fu réew toll. Wax dëgg Yàlla dootuñ waruñu lésiner sur les moyens.
Waaw, je crois bien. Xam nga, ñëpp xam nañ ni changement climatique bi, dérèglement climatique bi, lu mu indi ci monde bi. Tey jii démb maa ngi seetaan journal, pratiquement c'est pas le Sénégal tout simplement, gis nañ li xew Niger ak yeneen dëkk yi, aux États-Unis.
Moo tax ñu war a anticiper nag, bañ a toog rek naan du ñun képp. Nii lañ defoon na coronavirus gi, ba tey ñu ngi ci daanaka jege 300 morts.
Defe naa xëy nañu rek décréter kii.
Plan Orsec.
Plan Orsec bi. Nañ ko matérialiser. Defe naa loolu moo am solo. Nañ ko matérialiser. Li nga wax noonu, dinañ ci def moyen. Je crois bien que l'État vraiment est conscient de la situation. Et dégg naa tey ce matin le discours du ministre de l'Intérieur démb bi muy def tour. Déglu naa ministre assainissement aussi. Je crois que quand même ñëpp jël nañu mesure situation bi et dinañ ci jóg ci nu mu teelee. Et defe naa loolu dina arranger sur le plan économique, sur le plan social, mais sur le plan sanitaire également. Parce que loo gis lu ne rek tey jii, lépp loo gis rek dafay vase communicant.
Oui.
Bu santé sooxee, économie bi soox, social bi soox. Bu économie sooxee, santé soox, social bi soox. Donc kii la, nu mu tuddati, cercle vicieux la. Donc de telle sorte que il faudrait que déterminants yooyu yëpp ñu am lu ñu ci def. Et je crois que l'État est conscient de cette situation. Et d'après li ñu dëgg ci discours yi, je crois que buñ ko matérialiser dinañ ci am jàmm.
Te ba souvent li ñuy wax dafay del si solidarité. Xam nga, am na tolluwaay ci réew, solidarité rek mën ci génne, bien évidemment avec l'appui de l'État bi nga xam ne moom moo njaboote ñëpp.
Ñoom bu ñu leen gisee ci terrain bi rek, xelu askan wi day dal. Les jeunes yi doon yori xeer dañuy mujj soppar ñu ko ay ngàcckat, ñoom it xam ni seen i koñ la. Bu ko defee ñëpp xàccandoor daal. C'est l'idéal en tout cas.
Waaw, loolu moo gën. Defe naa xeer yi daal nañ ko tegandi. Xam nga, mbir bu taxawee, nañu gérer situation ba pare.
Waaw, nañ génn ci bureau yi dem rek, bu ñu leen di gis ñoom it na waaw, tout le monde sur le terrain rek.
Waaw, mais je vois que vraiment administration territoriale mu ngi ci terrain bi. Préfet yi, gouverneurs yi wàcc nañu.
Très bien.
Ministres yi wàcc nañu. Loolu lu am solo la. Li ngay wax day waaw góor day tudd kii yokk Waaw, c'est important.
Day yokk jàmbaar, waaw. Très bien.
Autorités yi aussi devant vous day tax nit ñi am confiance, gën a kontaan, gën a xam ni vraiment nit ñi benn ñu xel. Nañ ci jàpp et je crois que ils l'ont bien commencé, ils vont continuer comme ça.
Am na solo. Corona bi, bon, am na benn yaakaar boo xamante ni c'est un peu délicat de le dire parce que dañ naan boo nee waaw góor ñu ngi am tendance baissière rek, nit ñi daal di wàccee seeni loxo ñoom. Mais quand même nañ sant Yàlla bu baax, gis nañ ni yëf yi mu ngi wàcc.
Waaw.
Ah, wala man dama dëgër fit sax di confirmer, mais li ma seetlu daal.
Xam nga, au niveau du ministère de la Santé, keroog ministre de la Santé et de l'Action sociale wax na ko nee kenn mënuloo wax mbir mi kañ lay jeex. Ah, ak nu muy demee. Donc je crois que fi mu ne nii nit ñi war nañu gën a góorgóorlu. Man noonu laa koy waxee, nañ gën a góorgóorlu parce que au bout de 3 semaines mënoo ci xayma naan tendance baissière ci loo xam ne pandémie boo xam ne def na 6 weer.
Mais war nañoo xam nag fu ñu toll de. Gis nga yeneen urgence.
Non, maa ngi
Keroog wax naa fi oto njëmbat gi, ñun dañoo bëgg a xam ban arrêt lañ toll de.
Mais xam nga lu tax moo ko? Parce que ay Assane, mbirum virus bi du Sénégal rek la yem. Xam nga, mbirum virus bi de, c'est partout dans le monde entier.
Dëgg.
Partout. Donc gis nga tey jii ñun sax bu ñu demoon ba am zéro cas, su Gambie amoon un cas, Sénégal am problème. Suñu amoon zéro cas tey jii, Burkina am deux cas, Sénégal am problème. France am un cas, Sénégal am problème. Ce qui veut dire que appréciation tendance baissière bi, ça doit être une appréciation mondiale, une tendance mondiale. Bu fekkee sur le plan mondial on remarque une tendance baissière, nit ñi mën nañ ci sukkandiku ne ñun itam ñu ngi ci tendance baissière yi. Mais de manière isolée, il faudrait qu'on soit prudent. Prudence bi moom mooy que tey ji bu kenn bàyyeeku defe ne jeex na. Buñ la waxoon te cinq cas sax, gënal góorgóorlu tàkk masque. Waaw, gënal góorgóorlu tàkk masque, gënal góorgóorlu raxasu, parce que tey ji le monde n'est pas cloisonné. Le monde n'est pas cloisonné. Nit ñaa ngi dem di ñëw. Nit ñi dem di ñëw. Kuy dem di ñëw mën na indi, kuy dem mën na yóbbu, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ce qui veut dire que tey jii ñun lu ñuy wax au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale, quel que soit ce que nous avons remarqué, alhamdulilah, Yàlla na continuer. Yàlla na continuer nii muy gën a wàcc, moom la ñuy ñaan Yàlla. Mais quelle que soit cette tendance, na nit ñi gën a insister sur les mesures barrières.
Scientifiquement, mënunoo dem ba ñun affaire yi daal di am ak dërkiis gu ko askan wi wan, maanaam loolu ñuy duppee, je pense, immunité ak yooyu. Est-ce que parce que lii bu loolu amul nag, monsieur Guèye, xanaa dañ naan lii kañ lay jeex?
Waaw, xam nga immunité ay théorie la yoo xam ne ñu ngi koy développé. Ñu ngi koy développé, mais gis nañ ni kii bi nu mu tëddee virus bi, tey jii ñi mu dal seen immunité dépassé wul 3 semaines. Waaw, est-ce que par rapport à ça mën nañ xalaat ne mën na indi une immunité collective dans la société? Je ne le crois pas. Mais waaw, mais études yi ñu ngi continuer, mais li ñu jot a am pour le moment, gis nañ ni koo xam ne feebar na, wér na, immunité am dépassé wul 3 semaines, mun na réinfesté wu. Donc ça pose problème. Ce qui est important aujourd'hui.
Même bu dul immunité it, xam naa ni sur le plan scientifique, xam naa yéen a nga ca sax ci wàllu gëstu yi, il faut ñu am benn kal. Xam nga oto bu dagg yi dem rek moom.
Tout à fait.
Il faut nga am benn kal nag.
Tout à fait. Xam nga keroog ñoom Seydou wax nañ ko ci recherche bu ñu nekk Sénégal, ah, c'est indépendamment de ce qui se fait sur le plan international. Sénégal ci boppam mu ngi ci gëstu boo xam ne pour génne benn alternative par rapport à cette maladie là lu jëm ci thérapeutique. Je crois que loolu c'est à encourager. Di leen ñaanal aussi ñi ci nekk, Yàlla may leen ndam ba garab boobu mën a taxaw, mën a jàppale réew mi.
Voilà. Amin. En tout cas ñu ngi leen di gërëm encore une fois, yéen tout le personnel médical. Jërëjëf docteur Guèye.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi leen di nuyu, di nga permettre ma rek ma encourager encore au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale les acteurs de santé surtout, ñi nekk médecins yi, sages-femmes yi, infirmiers, brancardiers, personnel administratif. Mais yéen itam chaque fois daf ñuy wax ne Remercier leen ma, encourager leen ma waa média, parce que sans ñoom tey jii suñu sensibilisation du porter.
Merci beaucoup.
Donc vraiment, à son nom, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di leen remercier.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di nuyu monsieur le ministre ak tout le personnel du ministère, waaye surtout waa kër docteur yi, fajkat yi. Yàlla na Yàlla gën leen yokk ndëgër lay, ndax ñooy sunu wéeruwaay. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk auditeur RFM yëpp.
Tey moom, balaa ma ñëw ci wàllu hôpital, damay ñëw ci wàllu actualité, ndox mi, waame gi. Yow ak Action, lu ngeen di wax? C'est quoi la réaction du mouvement Action?
D'accord. En tout cas, d'abord ba damay commencer d'abord, El Hadj Assane, dégg naa waxtaan bi yëpp suba ba léegi. J'espère que ñi la war a dégg dégg nañu, loolu rek laay ñaan. Waaw, Yàlla nañu la déglu.
Amiin.
Donc maintenant, par rapport à ça également, di masawu coono population bi, parce que loo xam ne la xëy mënoon xëy yaa ngi ci nga ci metti na. Donc moo tax ma ne nañu ne état, et tu l'as wax nga ko, état d'abord mooy première ko nga xam ne ñooy jël ñu ñun dañuy état bu jiitu rek ñu jàpp ci. Je pense que ñun Action, en tout cas li ñuy def mooy, c'est vrai que yaa ñu ciy wax loo sax, mais actuellement nii dama war dem banlieue par rapport à ça, parce que am na ñoo xam ne bu ñu la oowee depuis le week-end, ndeysaan, c'est difficile, c'est difficile. Yow ñoo xam ne voilà, conditions yi dafay metti tel à telle enseigne que c'est difficile te ñu fépp la laaj. Te nag du loo xam ne wax na quoi, du Sénégal rek, adduna la.
Dëgg la.
Changement climatique moo am. D'abord ñu comprendre ko noonu te ñu xool aussi ku ci nekk nga def ci li nga war a def. Donc en tout cas li ñuy def dinañ ci biir fan yi dañ ko yëg par rapport à ça. Mais sachez que daal, en tout cas, comme à l'image de tous les Sénégalais, man loolu laa gëm, Sénégalais bu ci nekk yaa ngi def loo xam ne kenn yëgu ko. Ñun dañuy participer rek par rapport à ça, par rapport à suñu niveau d'intervention.
Très bien. Yaa ngi wax sànq, maa ngi la ciy waxloo, mais il faut reconnaître que la priorité, bu dee juum parce que sama xalaat dong bopp dong laay waxee, fi mu ne nii daanaka yëf yi dafa wëlbatiku. Bu njëkkaan corona corona, mais depuis démb ak bërki démb, nit ñi waa mi gi la ñuy njëkk a talan, parce que nag bala nga di naam ne fa loo xam day ñëw yóbbaale sa lépp, dafay compliqué. Justement, la question est de savoir est-ce que waame gi mënut a doon facteur propagation, maanaam lawal jàngoro ji, professeur.
Mais El Hadj, c'est tellement vrai que am xam nga d'abord li ci gën a am solo d'abord, xam nga loo gis ak contexte la ak situation la. Parce que li nga ko wax dëgg la, santé bi mooy jiitu, mais bala nga naan am ne fa te xam nga nit ki bala ngaa sax toppatoo santé, il faut que am lu nekk sa biir bi. Te ki nga xam ne mi ngi xool fu muy togg cinam, amul fu mu ko teg, kooku boo koy affaire corona mun na poser problème. Ça c'est d'abord un. Maintenant, tout en sachant que effectivement toujours buñ ko bàyyi, buñ ko fàttee, buñ ko, parce que am na ñoo xam ne ay fan mu ndox bi dem seen kër, ñaan ko ñaan Yàlla. Mais alors que lii mi ngi fi. Te au delà corona bi, wax nga ko, c'est-à-dire que y a ce qu'on appelle jàngoro yi nga xam ne maladie hydrique la, nga xam ne dafa ànd ak ndox. Docteur Ousmane Gueye wax na ci leen, ma ngi koy nuyu. Bëri na ci nag duñ ci wax parce que bëgguñu tiital doomu aadama, mais ñu xam ne ndox moom li mu mën a defee lu baax loolu la mën indi leneen bu fekkente ne ndox boo xam ne du ndox bu ñu war bi.
Bu fa
Surtout que malheureusement jaare yi di nga gis ne ñaanuma ko Yàlla, mais nañ moytu bu baax a baax ci maladie jaare yi, surtout xale yi nga xam ne amaguñu 5 at, dañuy fragile. Te ñooñu il faut que fan yi ñu nekk nii, il faut que ñu sóoraale leen ci, il faut que ñu xam ne ndox bi mën na infiltrer lu bari ci lekk gi. Donc ñu lekk gi nañ, parce que ndox mi nekk ci suuf lay mën na jaxasoog lu bëree bari bari. Am nga ndoxu mbel yaa ngi fi, leneen yaa ngi fi. Fosse septique.
Malheureusement, parce que askan wi aussi ñooy ubbi fosse septique yi di ko jaxaseeg taw.
Waaw, xam nga loolu yëpp day am, loolu yëpp da ciy am nag.
Loolu lépp boo ko bëggee wax tey doo fi jógee daal, métti na trop vraiment.
Te donc nañu xalaat, xam nga bu ñu doon wax corona ne nañu xalaat mag ñi. Mais jamono ji nañ naan xalaat tout tànk xale yu ndaw yi. Parce que xam naa ne les pédiatres ñoom aujourd'hui xam naa ne nelawuñu. Parce que loolu lañu njëkk xalaat. Bu loolu weesoo, mooy yi nga xam ne sont des maladies à effet immédiat, mooy yi nga xam ne léegi-léegi ci fan buñ ci deful dara rek dina am indi problème. Beneen bi mooy nga xam ne à court moyen terme, parce que lu mel ni sibiru, Yàlla malheureusement dafa fekk ne moom dafa bëgg tàngaay, yoo bi dafa bëgg tàngaay ak ndox mu bari, surtout ndox taataa. Bu doon ndox buy ñëw dem, bu doon dem 1000 mètres cubes par jour te muy dem, amul problème. Mais fu ndox taa benn jour rek, buñ ko fa bàyyee rek yooyu dañ fay jóg, te fu yoo jóg problème day am. Donc mooy.
Donc xam naa comme ni ko docteur Guèye waxee, service d'hygiène ñoo am soxla rek, xam naa ni il faut que ñoom it ñu génn.
Problème bu rëy.
Waaw, pompe ba sonn, waaw.
Ñoom moom fu mu toll nii, je pense que la meilleure stratégie aujourd'hui au niveau étatique mooy renforcer les moyens du service d'hygiène. Ni ma gisee ni ñu def ko état bi defee ko fan yi passé. Mais ñu jox leen également assez de moyens pour la pulvérisation. Yombul nag parce que dafay cher. Mais lépp luñ ci mën a dugal jamono ji, parce que ndox taaw ndox yooyu, ce qu'on appelle les flaques d'eau, day nekk ay gîtes larvaires. Gîtes yooyu lu mu gàtt gàtt gàtt, duñ ci gaaw rek Bu ñu noyé wul larve yi rek, dinañ pullulé. Te bu ñu pullulé, ñaanuma ko Yàlla, mën na indi loo xam ne li mu ko waxee, li ñu liggéeyoon lépp ci waar sibiru mën na nax saay. Te sibiru nag li mu lor dafay bari, te attanuñ ko comme ni ñu attanuñ corona bi.
Attanuñ ko ci sibiru, kenn mënu koo faj à domicile de, xam
Kenn mënu ko, déedéet. Sibiru moom bu commencé moom, dañ naan la da ngay teel a dem.
Sibiru moom
Te xamuloo kañ lay grave. Te sibiru grave moom, amul fenn fu ñu ko mën a fay sur service de réanimation. Te service de réanimation yi tey, place yu bëri Covid bi jël na ko. Donc jamono ji il faut qu'on soit très très vigilant ci beaucoup de choses. Donc au minimum ku fekkente ne ku mën a ngat ci moom ba nga dem. Mais fépp fu nekk ci kër gi, muy pneu yi, ay ndaal yi, taa yi, lépp lu nga xam ne ndox dafay teg, nga fexe ba ndox du fa des, parce que bu ko xeeb benn fan bu fa desee rek, nga fàtte ko rek, yooyu dina fa jóg.
Maintenant
dugg dina fa yéex a jóg génn.
Bu weesoo li war nguur gi, ni ma ko waxee sànq, ndax ñoom ñooy responsable bu njëkk, yëf yi laaj na une véritable action citoyenne. Xaw ma ndax xam nga li ma bëgg a wax.
Bu baax, xam naa bu baax, El Hadj Assane.
Jot na nag ñu gën a bëggante, gën a lëngoo nag, parce que li may wax ni du lu ndaw de. Gis nga réew am réew mi fii mu toll nii, du ay caaxaan ko fii génne de.
El Hadj Assane. Nee naa dama leen déglu bu baax a baax, yàgg naa déglu li nga wax. C'est-à-dire que bu ñu nit ñi déggoo fi ngay waxee, parce que li njëkk am solo ci àdduna, wax nga ko, c'est-à-dire que lépp xol la ak xel la. Te gis nga bu xol bi ànd, bu xol yi àndee, lépp day yomb.
Dëgg la.
C'est vrai que mu du loo mën a mesurer nii, mais loo xam ne la c'est du lu réel en Afrique.
Moo koy mooy jox souffle, mooy jox souffle yëf yi. Toutes les réalisations yu ñuy ñee waa bitim réew wala di jox exemple, mais parce que dafa am loo xam ni moo ko insufflé, benn dynamique boo xam ni moo koy jógloo.
Non seulement moo koy jógloo, mais également c'est-à-dire que gis nga xol bi li muy njëkk mooy nga El Hadj Assane def dara lu baax, ñu encouragé ko ci. Ñu jàppale ko ci.
Dëgg la.
Ñu bañ a xool El Hadj Assane loolu muy wax lu kii lan la ci, dañu xool El Hadj Assane lan moo ko wax loo. Lan moo nekk ci xol bi.
Dëgg la.
Lu baax la.
Dindi personnalisation yi, dindi ko.
Te entre nous loolu mooy premier élément de solidarité. Te ñu jàppalante, bëggante, mënul problème mënut a am. Ay défaut mënut a am, ay incompréhension mënut a am. Mais jamono dafa am fu ñu toll foofu, solidarité la laaj. Boo xoolee li tax lu mel ni ay coupe du monde ñëpp di ko soxla, El Hadj Assane, c'est le seul moment où te ngay gis Sénégal yi bëggandoo, àndandoo, kafandoor. Mais pourquoi en dehors de ça waruñu ko mën a dox? Surtout que la vie continue. Et surtout que am na ñoo xam ne bëgg nañoo def, mais nit ki bu la bëggee defal dara, gis au lieu que nga koy wax nga koy ŋàññi, li mu waroon def du ko def.
Dëgg la.
Donc day tax ñi nga xam ne bëgg war nañu mën a jàppale, parce que état, qu'on le veuille ou pas, on est en Afrique, El Hadj Assane. C'est-à-dire que wax nga ko léegi, on peut avoir 1000 milliards de te ànduñu, te xol yi ànduñu, te jàppalewuñu, duñu dem fenn.
Dëgg la, dëgg la.
Pour man c'est important aujourd'hui, au-delà des actions même concrètes qu'on peut matérialiser, que première action bi mooy action xol, ñu jàppalante, bëggante. Bu boobaa Yàlla mën nañoo dimbali, parce que moom moo ko wax.
C'est important.
Je pense que c'est le moment opportun aujourd'hui, vu que sax aujourd'hui xoolal li xew ci inondation bi. Tu as vu que au-delà même état, maire yi sax da ngay xam ne aujourd'hui yenn population dañ naan: «Où sont les maires?» Mais da ngay xam ne maires yi mënuñu ko régler situation bi. Donc bu ñëpp jógandoo aujourd'hui, xàccandoo, jëlandoo, def, te bañ a xeeb aussi action. Lépp loo mën def, bu dee benn pot la nga jël ko sànni ko ci biti, bul ko xeeb, parce que mën na bu ko ñëpp defee, je pense que dina sotti.
Dëgg la.
Je pense que foofu lañ toll tey.
Mais nit ñi, xam nga, ñàkk a ràññeetle attribution des uns et des autres, li koy waral mooy ñi faral di falu, bëgguma sax ne diw wala diw di stigmatiser benn corps, mais fi Afrique nit ñi dañuy falu xaw a sori tuuti ñi nu jiite, les administrés, alors que ailleurs di nga gis ci tugal koo xamante ni gouverneur benn diwaan la wala maire ba, foofu koy gënal, fa lay dëkk, jege leen, di yeewandoo ak ñoom. Yow naka ngay mën a nekkee maire benn diwaan, mais presque Ndakaaru lañ lay gën a gis que diwaan googu?
Non seulement foofu lañ lay gën a gis, loolu
Il faut corriger yooyu doxalin.
Waaw, parce que malheureusement dafa am na nag ñoo nga xam ne ñoom mal ñu ngi def li ñu war a def lépp, wax dëgg Yàlla ñu ngi taxawu, mais am na ñoo xam ne tey non seulement taxawu gisuñu, gisoo leen, mais dafa am également un peu de modestie bu ñu ci war a boole. Parce que tey Yàlla bu la mayee, am na loo xam ne même boo fa nekk ak say administré warul fës.
Dëgg la.
Parce que nga xam ne ñoom ñoo tax nga am loolu. Je pense que di wàcc di toll ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom, di dugg ak ñoom ci coono yi.
Dafa am solo.
Comme mbas mi nii tey. Man j'aurais été un maire, damay dugg ci pëccëxaw bi ak ñëpp. Parce que c'est extrêmement important jamono ji ñu toll.
Mais dugg nit ñi nag, dugg nit ñi sax doo xaar ba mbas am wala dara de, c'est-à-dire que dès l'entame des fonctions nga koy xamee ni xam ni yow lii pour lii la, teguñ la fi pour leneen, doo njugub bay aju.
Gisoo, boo xoolee Covid bi par exemple, bi fi tollee bañ naan approche communautaire. Approche communautaire du doon, Alaaji Assane. Wàcc sur le terrain ñu ko waxee, dem ah bokk ak doomu aadama yi. Mooy ñi nekk ci dëkk bi, ànd ak ñoom, defandoo ñëpp. Et loolu mooy premier élément, et je pense que Et c'est extrêmement important. Comme je le dis, am na ñu bëri ñu koy def nag ci autorités yi.
Oui, bien sûr, bien sûr.
Am na, mais am na ñoo xam ne ñi nga kenn wala ñaar ñu ko deful, on les encourage. Parce que c'est extrêmement important. Le fait que El Hadj Assane, xam nga, parfois on te dit en médecine, nit dinañ ko faj ci placebo. Xam nga luy placebo? Garab la boo xam ne dañ la ko jox, en réalité pënd rek la, ay poudre lay doon, ay meew lay doon. Mais le fait que docteur bi expliqué na la ba sa xel sedd, ba yow ba nga ba sa xol, ba sa xel dal.
Xel bi dal.
Garab boobu da ngay jàpp ne moo lay faj.
Da nga ci am yaakaar.
Dara nekkul ci garab bi. Donc mooy parfois xel.
Dëgg la.
Wax ju neex.
Sarax la.
Ak sarax la.
Waaw, ju neex sarax la.
Jamono ji, c'est extrêmement important qu'on soit proche de la population.
Mais li koy firnde, professeur, mooy ay xale dina am nooy nekk ak ñoom ak njaboot genn gi, mais balaa ñoo sànni xeer say gan sax dinañ la am sa kersa, dinañ la jox seet yow.
Dañ lay ruus.
Dañ lay ruus.
Parce que dañu xam ne même boo mënul lu bari. Parce que fii mënuñu lu kenn mënul lu bari.
Oui.
Mais wax ju neex ak ni nga koy jegee. Prêt am dem toog ak moom, lu muy lekk nga ànd ak moom lekk ko. Lu muy naan nga naan ko.
Dëgg la.
Toog tëdd ak moom ci lu muy bëree basang la, nga fekk ci basang bi tëdd ak ñoom. Gis nga kooku boo fa yeewoo, loo ko wax da koy topp, parce que day gis ne yow gëm nga ko, wóolu nga ko, te fonk nga ko.
C'est important.
Te nit ki nag boo ko fonk rek, je pense que boo ko ñaanee rek mu may la.
Très bien. Tey comme laaj bu mujj bi ci daan corona, daan inondation, noonu laa ko tuddee tey, parce que damaa xam ni boo nee daan corona kese, gars yi ni kii moom tey bàyyi ko foofu, hors sujet la. Ñun sunu cin yi di tëmb lañu tal ak ñi nga xam ne ay vedette leen jëli fa ñu dëkkoon. Corona gi, ban yaakaar nga ci am rapidement? Maa ngi junj sànq ak wàññiku, docteur Ousmane Gueye daal di ma ne nañu tey ndax li nu wër ci àddina ak tolluwaay. Donc yëf yi daal dafa mel ni bu seetul wicc jaragu la wàcce loxo yi.
Waaw, man nag je suis très optimiste dans la vie, je veux qu'on soit optimiste. Mais également bu ñu naagu. Mooy d'accord nañu ne effectivement loolu la ñu ñaan Yàlla, bu ñu sanoon Yàlla chaque jour muy wàññi. Te nit ki aussi, pour ni nga ko waxee, pour ñu muy progresser, gën a góorgóorlu, da nga ko naan yaa ngi am résultat. Muy état, muy population bi.
Dëgg la.
Ñu ne leen yéen ngi am résultat, mais bu leen nelaw, parce que il a très bien dit. Tant que maladie bi jeexu fi, tant que y a des pays où ça, et puis da ngay gis ñeneen ñenn Europe ñëwaat na. Tant que y a un dernier un tant que amuñ dernier cas bi ba nga xam ne amaguñ fenn muy une éradication, parce que tant que c'est à l'échelle d'élimination de pays foofu amaguñ lu bari. Mais tant que éradication mu loo xam ne xamaguñ kañ lay jeex, nañ ci gën a góorgóorlu rek. Gën a renforcer les mesures. Je pense que aujourd'hui mooy la première mesure ba nga xam ne pour man mooy sagesse ba nga xam ne bu ñu ko defee rek dinañ jëm. Donc encourageons tout le monde, mais également soyons très prudents sur ce que nous disons et ce que nous faisons.
Ñu sóoraale rek thérapie bi nga wax sànq, dalal xel, parce que benn statu quo bi day gëmloo nit que ni lii daal ab montagne la, du ma ko mës a yëkkati, alors que boo ko nee ah yëf yaa ngi fàq ndànk-ndànk, day gën a am espoir.
Day am espoir te dafa am solo, dafa am solo bu baax a baax.
Bu yëf yi ne jadd ca benn place rek, bu yàggee naan xaaral ma dem man defi leneen.
Non, surtout que dañ ne boo xoolee ñu ne le port de masque obligatoire. Ñu ne bu ko ñëpp defee dina am résultat. Bu fekkente ni ñu koy sol ñu ne amul résultat, dañ naan donc amul njëriñ.
Voilà.
Donc on dit y a un résultat positif qu'on peut même pas mesurer parfois.
bien sûr
Pour que ñenn ñi ko doon tax continuer ko, ñooñu aussi continuer ko, parce que ñëpp xam nañ ne feewu mbas mi ñëpp la arrangé. C'est tout le monde la
intéressé. Moom koy fépp la dëgëre.
Waaw, dëgëre.
Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Ndiaye, ñu yendoog jàmm. Merci encore une fois. Ñu koy gërëm, gërëm docteur Ousmane Gueye ak yéen ñiy teewlu saa su ne RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal Sénégal, di ñaan ndox mi li des ci kanam, ndax nawet bi jeexagul, waaye ñaan moom lu mu mënul amul. Ci kaw nag xol yi tàppe rek, parce que c'est très important. Bu yéene yi àndee rek, naataange dafay am. Laata muy taw sax faaw xiin yi ànd dajaloo. Bu nu dajaloowul, xiin wi ne Thiès wala ne Bambey, Ablaye, n'est-ce pas? Ci kanam tuuti les auditeurs ci RFM 88 628 14. Jërëjëf Abdoulaye Diop. 88 628 14 14, mbokk yi ngeen ànd ak ñun ci waxtaan week RFM, daan coronavirus ak daan inondation.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, Alaaji Assane.
Ayca, bisimilah.
Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Merci.
Ñoo ngi nuyu docteur professeur boobu génn léegi ak docteur yi nga xamante ne tey jii ñoo ngi jàppale nit ñi ci mbas mi. Di massawu aussi ñu nga xamante ne ñoo feebar, yal na Yàlla fukk seen bopp ci mbas mi, ñu génn ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu si génn àdduna it, ñoo ngi leen di jàll seeni mbokk, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Di nuyu Oustaz Mor Thiam ak sunu pap Serigne Mbacke Ndiaye, ministre mu nga xamante ne tout le temps ci activité Sénégal mu ngi ci jël crédit dugg di ci woote di bokk askan wi kàddu bi. Loolu mooy lu rafet. Yéen ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Boubacar, xam nga yow sama copain nga quoi, mais léegi temps d'antenne bi jeex de.
Xam nga tey jii lu nga wax dafa am solo, mooy booloo.
Waaw.
Nañu booloo rek te jàppalante, jéem a jàppale askan bi, parce que jàppale askan bi tey jii mooy lu am solo. Ñun askan bi rek dañu booloo jàppalante suñu biir, parce que tey jii suñu waxee ne tey jii mbas bi am na, ndox maa ngi taa, taw baa ngi ñëw, am na ay jafe-jafe ak lu mu si mënta doon nag, ñun askan bi nañ jàppalante. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye ci kees, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alassane, maa ngi lay nuyu, Moustapha Mbaye la 313.
Moustapha Mbaye 313 moom mooy lan? Lu ko wund, lu ko wund?
Waaw.
Wala ñu bàyyi noonu.
Baal noonu rek, après dinañ ci waxtaan.
Ah déet, doo dugg suñu antenne bi nag di ñu indi ay dog lu ñu xamul de 313 de yow it sëñ Moustapha.
Rajo Assane, jàmm rek la nag.
Non, yow suñu soppee.
Di ñaan réew mi am jàmm.
Fidèle auditeur nga, moo tax ma lay tooñ noonu.
Dégg noo, xam naa loolu. Di nuyu professeur moomu génn, c'est mon frère la nag. Boo ko xamul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kan la, professeur Daouda Ndiaye?
Daouda Ndiaye.
Ah, macha Allah.
Di wax ne El Hadj Assane, nañu boolewaat doole yi, wax nga ko léegi ci wax bu am solo. Nañu génne militaires yi fa ñu ne, di sànni leen ci dëkk bi, ñu jàppale nit ñi ci mbas mi.
Nañ ci boole su dee mën naa ne nag, ndax xam nga ñun suñu wax, suñu bëgg-bëgg la ñuy wax rek, waaye xam nga état daa am nu muy demee.
Non, El Hadj Assane, lu mën a nekk la, parce que lu tax fa ñu toog liggéeyuñ fa leneen.
Nañ ne déedéet. Ah déet, Moussa, sëñ Moussa.
Waaw, non, dama ne liggéeyuñ fa leneen, ça veut dire que toogaay ba am na lu bari luñ fay def, mais dafa am loo xamante ne fi mu ne nii bokk na ci ñoom lii.
Armée dafa bari ay branche, xam nga boo.
Dëgg la.
Waaw, vraiment je suis désolé. Mais Voilà, mënumaa bàyyi mu jàll noonu.
Non, xam naa li nga wax.
Waaw, xam nga armée dafa bari ay branche, bari liggéey yu am solo ah.
Dëgg la.
Yoo xam ne yow sa xel mënut a jàpp ne soldat bi nga gis ci mbedd mi rek. Waaw.
Njumte la, njumte la, kon nañ ko jéggalu ci loolu. Mais dañu bëgg a wax rek. Fii ñu nekk nii ñun ci Parcelles, cité douane Nations Unies. Sonn nañ trop ci ndox mi. Waaye dañoo jege géej gi, ne état gën a xalaat ci loolu, jege géej. Ñu xool mooy yuñ ciy mën a def ba ndox mi nga xamante ne day taa ci zone yooyu, mu mën a dem ci géej gi directement te du indi lore. Mais soo xoolee fii Cambérène, Nations Unies, Parcelles, zone yi yëpp jege nañ géej. Mais pourquoi pas état ut ci ay moyens yu mu def, jëm ci def ay sacrifice yoo xamante ne bënn yëf yi mu dem bi géej te du indi jafe-jafe ba nga xamante ne tey ji bu duggee ci biir géej gi tamit duñ ci loru. Mais loolu tamit dañ ci xaw a seetaan. Beneen bi ba El Hadj Assane, gis nga liggéeyu cuune saa bu amee, su yu mel nii amee rek mu feeñ. Parce que ñi ngay jox liggéey, di leen contrôler, te buñ deful lu dul yoon nga corriger leen. Mais buñ bàyyee yëf yi nit nga jox liggéey nit ki ne ko tey ji moo gagné chantier, tey ji mu def erreur ba pare, bu ëllëgee nga bàyyi ko ci melokaan boobu, bu ëllëgee keneen koo ko joxe noonu lay def, danaan ci lim ci def amu ci résultat.
Am na solo, jërëjëf sëñ Moustapha. Baat bu am solo nga wax muy contrôle, dafa am solo. Contrôle gi li tax mu am solo mooy nit ko bu ca deful Pastef gi mat, lépp sa kaw lay dalaat. Voilà, 88 628 14 14. Ñu nuyu Matar Diagne xalaas. Matar, ñu ngi lay ziar bu baax Matar. Waaw, waroon ngaa dem Thiès nag ngacci jamono yi, xam naa boori toxaleeg yooyu moom, wala yow xale nga xamoo toxali. Ah, asalaamaaleykum. 88 628 14 14, sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Waaw sëñ bi.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu.
Ah, baal ñu yëkkati kàddu gi.
Ñoo ngi leen di nuyu di masawu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay ziar. Malheureusement Ablaye wàññil. Ah, allo sëñ bi.
Allo, waaw.
Waaw, wax jee desee leer de, xam naa ni boo mënee jege waxukaay bi.
Waaw.
Waaw, yëkkati kàddu gi, waaw.
Allo, dama ne. Ñoo ngi masawu waa Sénégal yëpp.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, parce que li am moom kenn ñaanu ko woon Yàlla. Wante nag xam naa ne mu nekk nii lu bare ñun ñoo ko teg suñu bopp. Parce que gis nga li waroon téye ndox mi yëpp ci Dakar yëpp lu def ay kër. Da ngay xool ay zone de captage, ay mari, yooyu yëpp dañ ko fi tegoon pour ndox mi bu ñëwee ko téye. Yooyu yëpp ay lac la, yooyu yëpp def nañ ko ay immeuble, ay kër.
Maanaam place yi ndox yi lañ dem dagg ko ay parcelles def koy kër.
Waaw, gaañ maa ko place yoo xam ne ni da ngay xool ay technopole, yooyu yëpp. Yooyu yëpp dañ ko réservé woon pour ndox mi bu ñëwee am fu mu jaar dem taxaw fa toog. Yooyu yëpp léegi def nañ ko kër. Pour responsabilité bi ci ñun la ak ci l'État. Parce que mënuma concevoir dëkk bu mel ne Sénégal. Foo dem ay immeuble, amul garab, amul dara, amul réserve ndox, amul dara.
Oui.
Lépp def nañ ko ay ci immeuble.
Problème aménagement la.
Waaw kay, problème aménagement, parce que pourquoi que ni ndox moom fu mu dëkk su fa tabax tam, ndox mi ci ñëwee, su ndox amee rek dafay ñëwaat rek. Ci jëlaat place am.
Dëgg la.
Kon nag ñun suñu bopp ñoo war yeewu. État bi tam jàppale dëkk bi. État bi mënul lépp, mais dafa am yenn yoo xamee ni état moo ko war sóoraale. Plan d'assainissement lan war xoolaat Dakar nan lañ koy defaree, waaye du région yëpp nag.
Oui, ok, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, ñu ngi jégalu. Waaw, dafa déggin wi neexul, mais li mu wax lu am solo la. Nit ñi tamit nanuy xool ak état bi war a contrôler loolu lépp nag. Zone yi ndox yi nga xam dañu koo daggi defi parcelle, yow tamit indi na problème, dafay dog yoonu ndox wi.
Allo.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ndax taw bi ñu ngi jégalu nag bu baax a baax wax di rafetlu liggéey bi.
Waaye jërëjëf waay.
Man daal, Hadj Assane, li ma siy wax mooy maanaam comme sànq da nga ko wax, gis nga dañu war a def sérieux, état dafa war a def sérieux si li muy liggéey. Gis nga dëgg, sérieux nag dafa làmb lu bare bare bare. Sérieux làmb na maanaam service yi nga xamante ne ñoo yor bureau de contrôle yi ci chantier yi état bi di def. Alaaji Assane, mënuñu def ay milliards ci tali wala def ay milliards ci canalisation. Ndox ñëw yàqu ko wala ndox ñëw demul. Alaaji Assane, inondation bi ñuy wax, allo.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Inondation bi ñuy wax, Alaaji Assane. Mais zone yi ñuy wax naan zone non habitable la. Dëgg la, d'accord nañ, mais Dakar, plein Dakar di am zone yoo xamante ni day inondé. Ba oto du am fu mu jaar. Mais nañ xoolaat suñu canalisation yi. Alaaji Assane, li fi tubaab yi defoon ba tey presque moo fi ne. Alaaji Assane, Dakar presque la. Tey war doon taw bu taw peut-être 30 minutes, une heure de temps, ndox mi des, mais après mu dem, mais ndox mu dul am fu mu jaar. Alaaji Assane, état bu seetaan bàyyi population mu ñuy def lu ko neex, fu waay neex dëkk, fu waay lu te ñoom place bu ñu soxla dañ koy jël par la force. Waaw, par A ou par B dañ koy jël. Fu ñu soxla jël ko. Luñ bëgg a aménager niñ ko neexee la aménager. Xoola point yi ñu defar fii, xoola point yi, Alaaji Assane. Bu benn oto camion bu yéegee bu paane ci kaw kenn du jàll. Mel na luñ juug noonu. Li sérieux moo war a am si li ñuy def. Nit ñi sonn nañ, Alaaji Assane, les gens sont fatigués, Alaaji Assane.
Dëgg la, jërëjëf.
Nit ñi sonn nañ trop vraiment. Suñ njiit yi war nañ xoolaat seen bopp, xoolaat su mais am na tamit benn partie moo xam ne ñun population yi, ñun suñ wàll mi ngi ci lu bare bare bare. Parce que mënoo ñëw xool zone boo xam ne wóor na la fii bu tawee day taa, ñu jaay la ko nga jënd ko. Kooku yaa tooñ sa bopp. Yaa tooñ sa bopp, Alaaji Assane. Nañ xoolaat suñ jikko yi ñun ñëpp. Affaire bi, li may wax ni sama bopp laa ko commencé. Man laay waxal sama bopp,
Parfois nag, parfois gars yi duñ ko xam de, ñi fay dëkk. Léeg-léeg aussi gars yi lay njublang de, xam nga gars yi ñoom dañoo bari pexe.
Mais Alaaji Assane, xam nga boo ñëwee foo xamante ni yow wóor na la zone buy boo xam ne day taa, boo xoolee ñëw gis ñax ma, gis ndox yi. Foofu, Alaaji Assane, ku am xel xam ne fii yoonu ndox la.
Maanaam balaa ngaa jënd nga bàyyi ba nawet ñëw, nga dem nga wër zone yi nga voilà.
Et puis bureau service yi nga xam ne état, démembrement état yi nga xamante ne yi mu yor. Ñoom ñooy yor ko yenn contrôle yi, war a xool nit ñi fi ñuy ni ñuy daggee yoon yi, ni ñuy daggee kër yi, ni ñuy lotissé yooyu war nañ ko xoolal.
Viabilisation yëpp ñu xool ko, dëgg la.
Anañu.
Jërëjëf, jërëjëf moo grand, ñu ngi voilà, ñuy jéggalu, xajal ñeneen ñi, c'est important. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi siyaare di leen baal wax.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Sëriñ Mbacke Diop, Thiaroye Azur.
Ah, Diop Diop.
Sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér.
Alhamdulilah.
Alaaji Assane.
Aha.
Ah, sama xalaat bu gàtt mooy nañ bàyyi état, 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 état. Ñun ñooy état. Kenn du état lu dul population mooy état. Parce que état commandé wul ay xar, commandé wul ay bëy, ay nit lay commandé. Dëkk boo fa dëkkee, dëkk ci dëkk bi, tekk ci dëkk bi moo ci gën. Mooy actuellement la jeunesse bi ñoo war a am lu ñu war a def. Boo ñëwee dëkk bu mel ne Thiaroye Azur, nga xam ne 90 % ba tous c'est les retraités. Thiaroye Azur am benn entrée. Maire bi jël, amul lu mu jël lu dul benn camion def ko fi, nee na nañu jéem a nank manque ndox mi di ko tuur ci canal bi. Canal bi dara fi ndox mi doon waroon a jaar. Chaque fois nit ñi bu travaux yi ñuy def seen kër yi, bu ñu paree, au lieu ñu tibb garaawaa bi wut fu ñu ko tuur, dañ koy jéem a maasal tamit ci booru côté, ci seen booru mur yi. Soo ko wax mu ne am naa 2 mètres sama mur. Actuellement Canalisation Thiaroye Azur doxul.
Day fat.
Lépp bouché, tout tout. Thiaroye Azur amul benn canalisation bu fiy dox fu mu nekk nii.
Loolu moom coono la.
Parce que centrale bi bouché na. Tey man mii di wax ak yow fii démb toute la journée sama dëkkandoo bi. Mur bi moo dagg ci suuf. Kër gi fi mu nekk dafa inondé, ñoom ci ndox mi lañu fanaan. Ke Thiaroye Azur actuellement amul dara dara dara, benn jeune buy génn bu ndox taay pour au moins ñu jàppale waa dëkk bi. Lan la ñuy wax? État la ñuy xaar. État yi peut pas, état bi peut pas être partout. État lu mu mën mooy nga teg loxo mu teg loxo. Mais nañ xaar état, nañ xaar état. Thiaroye Azur actuellement amul kenn, amul benn entrée nañu am. Ñëppay xuus. Man mii di wax yow fi mu ne su ma génnee sama buntu kër damay xuus dugg ci biir. Mais ñi nga xam ne tey par exemple Yàlla def na seen kër yi amuñu ndox. Ku nekk ngi toog. Kenn génnul def benn effort pour évacuer ndox mi. Maire bi nañu bàyyi mu envoyé fi benn citerne. Citerne bi, citerne naka la mën a manqué ndox muy taw?
Waay, du yomb. Jërëjëf Diop. Ñu ngi ñu xajal ñeneen ñi, ñu ngi lay gërëm, dégg nañu appel bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Papa, Yàlla la jeunesse bi dégg nag. Waaw, vraiment ndaw yi nag jóg leen waaye sol kilot yi. Ah Ablaye, wax dëgg Yàlla di. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Kooku?
Fii daal Ma Njaay Jenn lañ koy wax.
Mu Njaay Jenn, maa ngi lay ziar baax. Sëñ Jenn, kooku daa mel ni rocceeku na. Ma Njaay Jenn, ñu koy ziar bu baax, xëy na mu fexe duggaat. 88 628 14 14. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, maa ngi lay ziar, Lay Maxtaar.
Waaw Jong, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax Alaaji.
Yàlla nangu ziar Ibrahima.
Wa di ziar bu baax xalifatul muslimin Baay Abdullah. Di ziar mboolem xalifa islam. Sëñ Muntaxa mu baax mi ak moom Babacar mu baax mi ak mboolem xalifa islam.
Jërëjëf.
Di ñaanal Sénégal Yàlla dolli fi jàmm.
Amiin.
Gis ngeen nii may waxee rek ak sama baat bu dee bi. Ndax liggéey bi ŋàcc bu metti bi. Waaw, ŋàcc bu metti bi te doo nelaw ci dara. Yooyu yëpp si àdduna bi yëpp la nag. Bëgguma nag kenn wax ni lii njiitu réew mi la wala nangam. Dama bëgg ñi nii am xalaat ak dal ni Yàlla mu nekk fépp, moo yore ndaxam, moo yore tawam. Waane nag ñoom, comme ni nga ko waxee sànq yaag professeur ak Abba, ni nguur gi lépp ñoom am nañ ci taxawaay ndaxte ñoom la lu fal. Liñ war a def kon ñoom nan ko def. Ku nekk nag mi ngi jooy, ku nekk nag su góom ngay jéem a faj. Fekkee Cambérène nag dafa nekk point zéro comme ni ma la ko waxoon fan yi, ndox yépp fi lay jëm. Dama bëgg le directeur de l'ONAS na gën a yeewu. Bu nekkee xaritu ñu ni aussi na ñëw liggéey liggéey bi mu war a liggéey. Waaye nag bu amul doole bi na wax état bi kii bi, ndax la route centrale Alaaji Asan dafa dégradé, dagg na ba dagg ba nga xam ne kenn mënatul jaar ci biir dëkk bi. Corniche ba ngay jaare nation kii ak biir Cambérène sooti jàkk ja pour mën a dem jël VDN bi. Donc route nationale bi mooy lépp. Cambérène benn tali rek la am, benn tali principal mi boobu. Fekkee yàqu na, ñu ñaan le ministre des transports, sama xarit Youm Omar, na ñëw daal di benn visite de courtoisie, ndax moom léegi liggéeyam commencé. Maanaam le 20 septembre la joxoon Cambérène ka lay commencé pour àggale VDN bi. Na ñëw profiter daal di anticiper benn. Ñaareel bi mooy dañu soxla ay pompe. Le président de la République, xam nga ko koy defar rapport yi, waaye bëgg naa na gën a yeewu ci ñi nga xam ne ñooy def rapport. Satar soxla na ko fi Alaaji Asan, ñi nga xam ne ñooy defar assainissement bi. Fii nañ ko commencé liggéey, bàyyi fi lépp, lépp yàqu, du bouleverser seen liggéey, moo nu waral inondation bi. Kon ñuy ñaan, am na ko wax sànq, ki ñu jël société yi noonu sérieux te liggéey liggéey bu sérieux daal di rendre compte. Kon ñu ngi ñaan daal Alaaji Asan si gàttal, noonu ñëw jàppale noonu. Te état moom moo yorul yëf yi, ñun ñoo mu ñu ngi ci sunu biir, am na ci responsabilité. Noonu ñëw taxaw Cambérène mooy xolu Ndakaaru.
Voilà.
Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Diong Gazou, merci Lay Matar. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah sëñ bi.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw, yow la.
Man la Michel Gaye.
Michel Gaye, ñu ngi lay nuyu baax. Sëñ Gaye.
Waaw.
Allez-y, waaw, ñu ngi lay nuyu baax.
Billahi man dama am lu ma naqar.
Déet waay Gaye.
Mu
Waaye gay man, mais société baaxul de. Société baaxul, ñun ñii ñun baaxuñu.
Ah, ndax lan noonu?
Dama am benn waay boo xam ne corona moo ko dal. Rakkam bi nag corona bi dal ko ndeysaan. Moom muuma la de. Day liggéey di jaar ci kër yi di yore mbalit, mu koy tuure ci àll ba. Yoonu Morolan bi. Waa ji daal, depuis bi gars yi xamee ni magam bi corona, fu mu dugg ci kër yëpp gars yi dàq ko.
Ñu daw ko.
Dañ koy dàq.
Ah bon?
Waa ji yàq liggéeyam bi, doxatul, defulatul dara fu mu ne nii.
Doy na waar.
Man ma ñëw nag, mu am benn jour daal moom mu liggéeyal ma fii ci suma kër. Man ma ne xaaral ma dem ma jox ko xaalisam. Man ma dugg benn kër, ñun ñaar ñu toog. Nit ñooñu ñu gis ma ah waaye rek ñëpp ñibbi. Ñi ñëpp génn kër yi.
Dëgg la.
Ñu may yuxu ndeysaan. Naan kii loo ko fi indee te seen dafa am corona.
Doy na waar, doy na waar.
Ma ne leen mais lan la nit la ni mag yéen.
Vraiment.
Kii amul corona, magam mu am corona te ñu ngi koy traité. Ah. Ñu toogaat démb, ma ñëw, man mi de man ñëpp. Ñëpp di ma yuuxu. Yow kooku war ko fi indi. Ah, yow xanaa xamoon ni magam dafa am corona nga ko indi fii. Man ma ne leen yéen stigmatisation bi la ñu bañ ci yéen. Nañu bàyyi nit ñi dundoo, nit ñi dundatuñu.
Dëgg la.
Kii am corona ñu ngi koy traité, yéen ne seen waa kër yëpp maintenant kenn du génn, kenn du def dara. Yéen na ngi leen di xal àdduna.
Metti na, metti na.
Nit ñi vraiment nañu sensibiliser nit ñi, nañu wax nit ñi. Nit ñi dañoo bon, société baaxatul fu mu ne nii.
Il faut ñu gën a solidaire, dëgg la, dëgg la.
Baaxatul, ñun daal ñuy rey ay nit intérieurement.
Doy na waar.
Yàq nañu seen liggéey, dundatuñu. Duñu génn, duñu dem fenn. Mais lan la nit ñi, lan la ñu bëgg ci biir société bi?
Léegi xam naa da ngay jéem a jokkoo ak autorité locale yi foofu, parce que xam nga solution moom mun bu ñu waxtaanee rek juboo, parce que kër googu ñu def noonu sax xëy na ca amatunu mëninu génn dem daan seen doole, mais ñooñu ndimbal da daf dañ koy yellool, lu mel ni mairie gox ba wala préfet wala keneen, da ngeen di dem ci ñoom ñu yëg yu ni mel, ñëw ci yéen. Xam nga loolu lépp solution la.
Waaw, la famille est là à Thialé, Grand Thialé.
Waaw, il faut ñu signaler ko, ndax corona bu ñu xamul kañ lay jeex, nit ñi beddi leen noonu. Il faut que autorité locale yi ñëw ñoom di leen taxaw ak a waxtaan ak waa gox ba, chef de quartier yi. Loolu lépp ay pexe la, imam yi et cetera. Na nit ñi sol seen marakis yi génn, bàyyi toog bi. Bu ñu toogee rek ku ne mel ni buy bu tojul, njariñ du am.
Vraiment quoi, vraiment.
Jërëjëf Gaye, jërëjëf, jërëjëf Gaye, jërëjëf. Faut que les autorités locales là, ñoom loolu lañ leen fi tegee kay, mais buñ ko yëgul ñoom it, parce que mënuñoo nekk fépp, mais nit ñi ñoo war di jariñoo seeni kilifa, di leen informer. Ah, ko defee yëf yi doon benn courroie buy daw, ñu xam situation yi, parce que loolee métti na. Ku dem boo demee sax borom saret boobu daa dem di daani doole, mooy dundal waa kër ga. Donc bu ñu la nee kamaj tëj foofu kay, daw bi rek déjà dafa métti ci gor. Boo ca tegee mënatoo daan sa doole ca gox ba, dafay metti. Donc ñooñu xam naa avec les radios du ñàkk waa boor boobee Cheikh Anta Diop, waa Thiali, ñu gëstu ba xam kookee ban njaboot la. Michel Gaye moo woote woon. Bu ngeen bëggee xëy na dabuwaat kookee mun ko ràññee, Michel Gaye ca Thiali ca Thiès. Ablaye Diop nee na ñu daal di yëkkati jotaay gi, di leen gërëm, di jégalu ñi jot a dugg ci serveur bi ca yegg si wunu ak ñi amoon yéene def lu ni mel, ñi ko jot a def naka noonu, ak yéen ñiy déglu ci rajo yi fu ngeen mën a toll ci Sénégal ak bitim réew. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jégalu saa su ne nag ci wax jeek la muy àndal léeg-léeg. Nde joxe exemple ceeb, ndax sekkee na ngewen te nañ gën a comprendre ceeb bu ànd ak i tànn. Loolu am na ba léegi, Ablaye wala ah Ablaye ak bëgg ceeb, surtout bu sew bi nee na.